C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Ayca, alhamdulilah, jërëjëf Son Excellence. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo Sénégal yëpp di ko teg ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ci suñu mbokk ak suñu ay frères gambien yëpp. Ñu ngi lay nuyu bu baax ci dalal bi nga ñu dalal, di la gërëm aussi ci ni nga accepté jox ñu rendez-vous, ñun Sénégal yëpp ñu ñëw fii tey fas yéene waxtaan ak yow ci loo xam ni lu jëmale diggante Sénégal ak Gambie kanam la. Ndax Sénégal ak Gambie kanam, Sénégal ak Gambie ay doomu ndey lañ yoo xam ni ñëpp xam nañ ni benn dëkk la rek. Ba tax na ñun tey bi ñu ñëwee fii ànd ak délégation bu mag bi ñu àndal, comme ni ko suñu mag waxee, Cheikh Fallou Luc Nicolaï, di promoteur bu mag woon nañu wax sax ni le plus grand promoteur au Sénégal, ndax événement yi mu tëgg Sénégal kenn dootu ko fàtte. Les plus grands combats du Sénégal, Yàlla def na bokk na ci ñi ko tëgg. Kon moom aujourd'hui mën nañ la indil un ambassadeur du Sénégal dans le sport et dans le monde des affaires. Ndax Luc, ñi ko xam sax xam naa ne ci làmb lañ ko xamee, waaye opérateur économique bu mag la, homme d'affaires bu mag la, dafay liggéey ci hôtellerie, di liggéey ci lu bëree bëri. Kon indil nañ la un bon produit sénégalais pour def benn joint venture entre Sénégal ak Gambie. Li ñu la indil nag tey fii ci Gambie dafa nekk lu gën a cher ci ñun, mooy suñu sport national. Ndax ñëpp xam nañ ni Sénégal identité am làmb def ci bokk. Ñun nag ñu jug pour jouer benn rôle bu am solo, ndax rôle bi ñuy jouer dañu bëgg a wan en face du monde entier yëpp Sénégal ak Gambie benn dëkk la. Ñu bëgg à partir de ce face à face Sénégal ak Gambie dootul am frontière ci diggante sport, muy wàllu làmb. Ni Sénégal di amee ay grands combats, ay événements yu mag ñu koy tëgg Sénégal, dañu bëgg ëllëg fii ci Gambie ay Sénégalais wala ay Gambiens di fi tëgg ay combats yoo xam ne yu mel ni ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo fii ci làmb fii. Ndax loolu day dindi barrière frontalier yi nekk suñu diggante ci wàllu culture. Ndax Sénégal ña fa nekk di tëgg làmb yépp ay opérateurs économiques lañ, ay nit yoo xam ne dañu nekk dans le monde des affaires. Comme ni ma la ko waxee léegi ci Cheikh Luc Nicolaï, moo nekk ci bari ñuy toog fii, ay opérateurs économiques lañ yuy yëngatu ci wàllu produit denrée alimentaire, comme ni la ko Xaadim waxee, ci wàllu ceeb, ci wàllu dëwlin, ci wàllu suukar. Te loolu lépp dañu bëgg opérateur économique yi nekk Sénégal ak yi nekk Gambie boole seen ay doole ngir Afrique mën a nekk continent bu am doole ba dund, lekk ak naan mën a yomb ci diggante Gambie ak Sénégal. Loolu dina tax lii dina tax loolu nekk lu am solo loo xam ni lépp luy barrière frontalier ci wàllu dund ak lekk ak naan ak culture ak sport, lu mel nii mën na ko fi jële. Moo tax ñu indil la ko fii ci Gambie pour xamal la ni à partir d'aujourd'hui daal tàllal nañ la suñu loxo, ubbil nañ la suñu bunt. Suñu frère yi nekk Sénégal tey tëgg làmb daal, li ñu gën a am te mu gën a rëy indil nañ la ko. Bi ñu waxtaanee keroog nga xamal ñu ni Balla Gaye numéro 2 sa mbër la, sooy bëree dootoo am jàmm. Moo tax ma ne ko kat le président Adama Barrow daf la sopp, bëgg la. Suñuy ñëw Gambie dinañ ànd ak yow, ngeen saafonte, ngeen waxtaan. Président daal ñun sant nañ la, gërëm nañ la, ubbil nañ la suñu ay bunt ci lépp loo xam ni mën nañ ko dox ci diggante Gambie ak Sénégal, lu rataxal diggante yi. Délégation bi nag am na solo, ñi ma ci seqal ñëpp, suma mag Masata Ndiaye ñëw na, suñu papa Bekaay, suñu papa Khadim Ngagne Diagne mëla moo ñu formé ci wàllu làmb, Malick Thiandoum ak Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni fii la mbappate. Kon daal président, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñun moom pare nañ comme niñ ko nekkee rek, nekk ay opérateur, fas yéene la jàppale ci sa liggéey ci Gambie. Ba tax na événement yi am fii sax, ñun ak suñu ay produits ca Sénégal dañuy sponsoriser sax lii xew fii pour mën a jàppale jeunesse su Gambie ak Sénégal. Loolu laa ni woon daal dinaa ko wax. Maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax nit ñuy dalalee en tant que Sénégalais, wax dëgg Yàlla, loolu yëpp tey ci sa nguur la ko suñu Borom jàllale. Loolu am nañ ci mbégte lool ak fierté. Dama ne woon il faut ma eggee la ko ci kanamu presse bi yëpp ak àdduna yëpp. Waaw, bi ñuy ñëw nag, ñëwuñu noonu itam, ndax ñun aussi Sénégal lañ jóge, te ku ne xam na ne Sénégal ak Gambie, duma ci di wax di waxaat, ñëpp xam nañu ne benn la. Te yow itam dëggal nga ko ci rek. Ñun démb pont bi ñu jaar rek wane na ko, wane na loolu, wane na ko. Suñu kilifa tamit bi ñuy ñëw tàggu nañ ko, xam nañu ne fii la ñuy ñëw si, muy le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ñun daal président, loo mën a dégg, kontaan nañu, man ak ñi ma àndal ñëpp. Te lii nag ñu la indil nii, jël ko teg ko sa loxo, jóge Sénégal ñëw ba fii, réccuwuñ ko. Suma xel ak suma xol dafa sedd, ndax ku xool sa xar kanam président xam ne nit ku baax nga. Waaw, te lii may wax, ñi ma àndal ñii ñëpp xam nañ ma, ñii 20 at, 30 at ñu ngi ànd, xam nañu ne du ma waxantu, lu ma wax lu ma gëm la. Nit ku baax nga, yàlla na la Yàlla yàggal fii. Yaa xam nag li nga bëgg, bàyyi naa ko loxo suñu Borom, yàlla na la ko defal ci barke Alxuraan. Bég nañu. Sama wax nag du ci mën a gudd, ndax yaakaar naa dama ànd ak suma xarit, suma rakk, koo xamante ne maag nag moom benn lañu, di ak rakkam Baye Ndiaye ak Moustapha Guèye ak ñoom Alaaji Bekkaay. Donc damay bàyyi ñoom ñu àggali waxtaan bi. En tout cas daal président, dégg nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Di la gërëm ci teeru bi nga xam ni teeru nga ñu ko ak audience bi nga ñu accordé. Loolu dafay wone rek ni kilifa nga bu nga xam ne ku ubbeeku nga, ku yaatu nga, ku boole Sénégal ak Gambie def ko muy benn nga. Te loolu dafa feeñ ci sa relation ak son excellence le président de la République Macky Sall. Tey nag lii nga xam ni mooy événement bi ñu dajale fii, dañuy wax ni histoire dina ko retenir ndax lu rëy la. Ñaari structure yi daje nii, kenn ku ci nekk mën nga def événement bu mag te doo soxla sa morom. Waaye guléet ci histoire làmb, ñaari structure yu mag ci wàllu événementiel boole seen lépp ñëw def événement bu mag, indi ko Gambie, tuddee la ko. Ça, c'est une première dans l'histoire. Mu nekk lu nga xam ni aussi dafay gën a feddali les relations séculaires historiques yi am diggante Sénégal ak Gambie. Te dafa am lu nga xam ne ñun dañu ko bokk, muy Sénégal ak Gambie ñoo bokk histoire, ce sont deux peuples, même histoire. Waaye xëy na tubaab bi moo fi jaar indi fi ay frontières artificielles, ñu ne fii mooy Gambie, fii mooy Sénégal. Damay fàttaliku dañu daje ci compétition internationale bu mag, ñu gis Sénégalais yi ak Gambiens yi di waxtaan. Yeneen nation yi ni: "Yéen ñi, est-ce que doo leen benn, est-ce que nekkul benn équipe?" Ñu ne leen déedéet. Ñu ne: "Pourquoi ngeen nuroo, nuroo nu ngeen di solo, nuroo nu ngeen di waxe, te ngeen déggante, te ñun ñi ci des déggante wuñu?" Ñu ne leen peuple yépp benn la. Loolu day wone rek ni tey bu ñu dee wax intégration, dafa war a commencer d'abord par l'intégration des peuples. Xëy na fi nga xam ni fa lañ daje ñun ñëpp, muy ECOWAS di CEDEAO, président yi ñoom ñoo fa daje. Waaye président yi, la nga xam ni moom la ñu bëgg tey muy intégration africaine, balaa muy am, il faut que intégration des peuples am, que ñun peuples yi d'abord ñu nangu ñu ñun benn lañu, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk histoire, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk ay maam, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk aada ak cosaan. Loolu mooy yombal liggéeyu ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiite. Moo tax làmb ji nga xam ni moom la ñu bokk, Ci espace CEDEAO, muy tournoi de la CEDEAO. CEDEAO dafa jël làmb def ko le sport de la communauté. Kon loolu wane na ni suñu président yi am na fu ñu teg làmb. Làmb nag, bu ñu koy wax diggante Sénégal ak Gambie, ni ko Moustapha waxee, yaakaar naa ni champion yi fii la ñu war a jóge. Bu ñu waxee tournoi de la CEDEAO, bu ñu nee Sénégal premier, Gambie deuxième, wala Sénégal deuxième, Gambie premier, noonu la war a demee. Li nga xam ne mooy diggante Sénégal ak Niger ñuy xëccoo saa su nekk, loolu war na mun a jeex, parce que Sénégal ak Gambie, bu ñu defee coopération bi ci war ci wàllu làmb, defe naa ni champion yëpp fii la ñuy jóge. Commencé woon na ci ay jamono, ànd naa fi ak délégation bu mag, président Alioune Sarr bi nekkoon président CNG jiite ko, ñu ñëw fii Gambie, daje fi ak fédération gambienne bu wrestling, ñu def fi waxtaan bu am solo, def échange ba nga xam ni ci wàllu texte, ci wàllu règlement, defoon nañu liggéey bu am solo. Mu nekk coopération bu nga xam ne bu ñu ko continuer woon, kon làmbu Gambie ak làmbu Sénégal dem nañu ba egg ci level bu kawe kawe. Kon nag tey li ñuy wax également mooy ni Sénégalais di dunde làmb, noonu la Gambien yi di dunde làmb. Man dañ ma wax ne président Adama Barrow, bu làmb amee dafay toog seetaan. Mu ne moo tax li koy firndeel léegi bi nga ñëwee, ñun ñëpp da nga jaar suñu tur. Ku nekk si ñun xam nga ko, xam nga lu muy def, parce que lu ñuy def ñun daf la intéressé. Da nga bëgg làmb, da nga bëgg aada bi, da nga bëgg cosaan bi, bëgg Balla Gaye numéro 2. Alors bu Balla Gaye di bëre, ñaata kaar ñooy jóge Gambie ñëw Sénégal, def fa ay fan, def seen fans club, yor fly bi, ñëw supporter Balla Gaye, bu jeexee ñu ñibbisi. Bu Modou Lo di bëre, c'est la même chose. Bu Eumeu Sène di bëre, c'est la même chose. Baboy mii ci ay jamonoom, fans club am da doon jóge foofu Gambie di ñëw foofu. Tapha Tine am na fans club fii, te ñoom dañu organiser wu di jënd ay t-shirt, di jënd ay fly, di cotiser seen bopp, di ñëw Sénégal di support, bu ñu paree ñibbisiwaat. Kon loolu wane na ni ñun ñëpp ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ah, gan nag mën nañ ko tere lu nekk ba mu des xool président. Ñun daal bi ñu duggee Gambie, gëj nañ fi, waaye bi ñu ñëwee gis nañu Gambie mi ngi yëngatu. Gambie est en chantier, Gambie mi ngi bouger, infrastructure yi mi ngi commencé émerger de terre. Ñi ngi gis li nga xam ne mooy road yi, yaa ngi koy liggéey, yaa ngi defar, te loolu moom moo am solo. Wax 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 rek amul njëriñ, jëf moom moo am njëriñ. Ku ñëw di nga gis, boo gisee di nga dem nettali. Ñun li ñu gis dinañ ko nettali, dinañu ne président Adama Barrow de mi ngi liggéey Gambie, Gambie mi ngi commencé changer. Te incha Allahu rabi dañ lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral la, te yéene bi nga am ci Gambie Yàlla naka Yàlla eggale. Vous êtes un président démocratiquement élu. Kaay ma jiite leen neexul, kaay jiite ñu moo neex. Waa Gambie ñoo la wóolu, teg la ci seen kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.